Hello, Teledal lovers. Welcome back to another edition of the Spotlight Gambia. Yéen a ma gën a xam kon saa su ne nuñ leen ko dee defarale rek ci suñ programme bi Spotlight. Wax nañ leen Gambia, soo déggee ñu andil leen the Spotlight Gambia pour everything li nga xamante ne bugga ngeen koo xam si ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk si réew mi di liggéey, nekk jàmbaar. Ci kaw loolu tamit, xam nga, ñu bari di leen naw ba pare ñu inspired so many people. Léegi lu ñuy def rek, dañoo dem for a short break, ma won leen ban gan lañ leen fi amal tey.
You can now turn your loyalty points into data or voice bundles. Simply dial *772#, press 1 to check how many points you've got, press 2 to redeem those points. Recharge on AfriCell, buy credit on AfriMoney, buy cash power. Loo def rek, you get points. Neex na de. Even when you redeem, your total points still stack up, giving you a chance to win one of two luxury Africell villas. Africell, 25 years of rewarding loyalty, and we are just getting started.
Welcome back. Kon nu ma leen ko waxee rek, tey dañ leen amal, tey dam leen anil ki nga xamante ne dinaa wax ne jigéen la, waaye dinaa wax ne jigéen tamit bi nga xamante ne jigéen jàmbaar la, mu nekk xale, nekk ndaw, di liggéey ci biir réew mi, liggéey ju rafet. Mu am ñu baree bari ñi nga xamante ne naw nañ ko, te tamit naw nañ li nga xamante ne muy liggéeyam. Tey surprise la, ma amal leen ki nga xamante ne muy Miss Vina Jallow. Welcome, Vina.
Oh, Adama, thank you so much. It's an honor to be here today. Appreciate na invitation bi a lot, and thank you so much.
Oh, thank you so very much. Kon yéen mu ma ko doon laajte, andi leen ñu Vina, andi leen ñu Vina, Vina Jallow ngi nii. Léegi li ñuy def rek, ñu ñëw dugg si li nga xamante ne muy si programme bi. Vina, gis nañ ne Gambia ñu baree bari dañoo laajte kan, kon dañoo gis Vina maybe si social media bi and all of that, but they don't really know who Vina is. Mun nga ñëw wax kan mooy Vina Jallow?
Loolu nag dama see kontaan parce que tey ñu bari probably si internet bi lañ ma xamee, they don't know me much. But first of all, my name is Vina Jallow. I'm the CEO and founder of MV's Collection. I'm a businesswoman, I'm a wife, and I'm also a little girl who's just following her dreams. Yeah, living it.
Masha Allah, loolu nekk lu am solo. Ci kaw loolu, Vina, bëggoon nañ laa laajte because gis nañ ne you're the CEO of Envoy Collection, nga nekk di jaay li nga xamante ne muy bagage, di jaay daal, yére, piece, lépp li nga xamante ne daal it contains beauty, yow yaa ngi yëngu ci loolu. Si kaw loolu tamit, si diggante bi ñu gis yaa ngi jaay tamit ay lal, furnitures yu rafet, bu dëgër bi, bu baax bi and the qualities.
Rek.
Nga rek rek ngay jaay. Masha Allah. Kon si loolu mu nekk li nga xamante ne ñu kontaan si lool because ndaw nga tamit ngay liggéey ci biir réew bi. Léegi ñu laajte la, naka nga starté sa career to become your own CEO?
That's going to be a great question, to be honest, and I'll be so happy to answer the question because MVs started from little, like really little, because growing up, like I said to my previous interviews, dama juddu fekk suma yaay di def business, fekk suma baay di def business. Ma juddoo si family boo xamante ne xamuñ dara lu dul business. So ndox nag du bàyyi yoonam, waaye xaloon naa bàyyi suma yoon. And then I was actually like a kid and I had this dream of being a flight attendant. So ma pare high school and then I went to college and studied to become a flight attendant. But unfortunately, it didn't work out for me. And I had this mentor, someone that I look up to, Mr. Lamin Manga. Maa ngi laa nuyu parce que tey MVs, MVs moom mooy MVs.
Masha Allah.
Alhamdulillah. So moo ñëw ne ma, "Ah, bii na," ma ne ko naa, mu ne ma, "Yaa ngi def sa cabin bi, waaye lii du yow de," because gisoon na ne dama doon jaayantu di dimbale suma yaay jaay. I was into so much, lu nekk ma dugal si suma boppa. Mu ne ma, "Why not nga start journalism and stuff?" Because gisoon na how potential, like how courageous I talk and confident. Mu ne ma, "Come to my radio, can you start lii?" Ma ne ko, "Déedéet, bugguma, ñemew ma nit, ñemew ma télé."
Masha Allah.
Yeah, and then he was like, "Okay, so why don't you do business?" So I thought of it and stuff, and then at some point I just had to give him a call, and then I was like, "Ah, you know what? I want to do business." So noonu la ma jëlee indi ma seen office bi fii.
Masha Allah.
So Mu indi ma fii nii, and then the whole night we were here with Mr. Woody. Maa ngi ko jaajëfal di ko nuyu.
Inshallah.
And then the whole night we were trying to come up with a name for the brand to do the shop. So we came up with Mavis, we came up with MVs with the help of my mom too, because my mom was like, in every business that she's doing, she wants like me and my older sister to be part of it. So that's how the MVs came up. We first of all came with Mavis, which was Malak and Vina. And all of a sudden we just decided to go with the MVs. Yeah, that's how MVs came up.
Mashallah.
Yeah.
That's a good start. Si kaw loolu tamit nga am ñi nga xamante ne ay good mentor yi nga xamante ne taxaw nañ la. Kon dañ dee wax Gambia fii, soo fi nekkee ci biir réew mi, boo amee ñu la jàppale rek dangaa dem kanam. Even sa nekkul financially, but nga am ñu baax ñoo xamante ne ñu ngi laa courage, ñu ngi laa kon ñu ngi laa jox courage bi ne mun nga ko. Xam nga fii ñu bari loolu lañ dee lack of. So si kaw loolu, have you went to a point bi nga xamante ne yow am na ñi nga xamante ne ñu ngi la doon discourage with the business that you were doing?
Man nag li ma jàppale si loolu mooy I've always been a child kuy déglu waajuram yi. And I feel like whatever my parents say, that's the right thing for me. You understand? Comme loolu laa musa téye as comme gom-gom daal si man. Loolu moo nekkoon fierté ak passion bu ma amoon. Everything I do, I consult my parents. So ku ma jéem a discourage daal, it's just, I don't see that. I see what my parents tell me. Yeah, and my surrounding.
Which is very important. Because tamit da ngaa dégg ñu ne nit ki boo fonkee sa ay parents, ngay déglu sa ay parents, ndam rek ci kaw.
Kese.
Ci kaw ci kanam. Macha Allah, loolu nekk li nga xamante ne lu am solo. Si kaw loolu gis nañ ne most of the people ñi nga xamante ne ñi ngi dégg Vina Jallow, Vina Jallow, but they don't know you. Mu bari li nga xamante ne so many accusations about you. Vina lii la dee def, lële la dee def ak yooyu. So how do you deal with that?
Aji, man dama am benn mentality and dama nekk jigéen boo xamante ne jàmbaar la and I believe in myself. Te nekk naa xale ndaw boo xamante ne tamit dama xam li ma bugga te dama xam fi ma bugga egga. So yooyu duy ñàkk si yoon nag, to be honest. Si nit soo nekkee si yoon bu baax bi, foog mu am ñi bañ, te looloo laa yokkal jom ak fulla bi ak fayda bi. Dama dee wax ne leena rek, lu ma nit waxal wala lu ma nit defal, Yàlla bul ma si fekka. Loolu rek ndam la si man. So accusation, negativity du li ma déranger. Comme it's not me. I always make sure I just take the positivity of whatever they're saying and be me. Yeah.
Masha Allah. So dafa mel ni kon like coow li ci internet bi ak yooyu du la dee yëngal?
No.
Pour ñu laa seetaan yooyu déranger wu la? Yooyu déranger wu la?
Safuma.
So si kaw loolu gis nañ ne dangaa dégg ñu ne Vina Jallow xariti yaayam la, xariti papaam la.
Waaw.
Waaw, ci kaw loolu gis nañ ne tamit nga munal sa ay waajur, mu nekk li nga xamante ne I think is your number one priority. Ñu gis ne amuloo dara lu dul sa family. Amuloo dara lu dul sa rakk yi. Te tamit sa yaay nekk ki nga xamante ne a mentor bu doomam yi di xool ci moom. Loolu moo tax tey ngeen nekk nga nekk li nga doon tey. So léegi ci kaw loolu, Vina Jallow, lan moo tax nga jël mantuwaay boobu pour di taxaw sa ay waajur? Lan moo la jox jom boobu ci ndaw?
Dama juddu si family bu mag, bokk si yax bu rëy, parce que man dama ko dee wax fu ma taxaw ne leen Vina laa tudda, sant Jallow, Malick Jallow mooy suma papa, te sëti Makumba Jallow la. Doy na ma référence si àddina.
Macha Allah.
Loolu kese doy na ma ID card si Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mooy juddu bu rëy.
Te juddu ma fekk suma baay si lu ñaaw, juddu ma fekk suma waajur, suma yaay si lu ñaaw. And I was raised from a very happy home. Ñun suñ kër soo fa ñëwoon, like, to be honest, dëgg la léegi lañ mag, xam nga, with this internet and stuff, kenn amatul joti kenn, waaye macha Allah, doo suma yaay ak suma pa, the complicity they had. I was raised with love. So dem na ba nga xam ne ki ma jege wala xam ma di nga xam ne kii mbogeel moo ko lañ ko yare.
Kon da nga happy daal.
Man ko happy laa.
Waaw, déedéet, because nit ñi buñ gisee sax sa yëngatu wala sa pirim param, dañoo foog ne maybe forcé la, waaye dafa nekk ci yow.
Lu ma dunda la, lu nekk si man, liñ ma yaree la, loolu laa màggee. Ñeneen ñi sax dañ dee toog laaj ma: "Ah MV, yow xanaa da nga am family bu rax géwél wala géer piir laa?"
Macha Allah.
Géer piir.
Waaye si ndey ak si baay.
Masha Allah.
Waaye dama bugg ambiance, bugg, parce que loolu lañ ma yaree, loolu laa xam. Ñu ne nit loo nampa rek, Olof Njaay fa sama nga taaxam, like, whatever.
Taaxam lekk ko, waaw.
Exactly. So I was raised from a very happy home.
Ndeysaan.
Yeah. Ma am waajur yu ma bugga, bugga njaboot, sona si njaboot. Aji Adam, I went through the best schools in the Gambia. That's where I went and do my schooling. Jàng naa si school yu gën a cher biir Gambia. And comme suma waajur yi desalatuñ ma dara. Even though they don't need my money, they don't need my help, waaye man doom maa leen bugga defal. Xam nga li ma wax, comme di nga Bor bi la, bor, mënu ma leen a
Kon da ngaa fay sa yaay. Mënu la leen a fay sax, waaye lu ndaw li nga am.
Lu ma am defal leen.
Waaw.
Lu ma am si àddina Xanaa lu ma amul rek, waaye li ma am defal leen ko.
defal nga leen ko.
Waaw. Boobu moom suma loolu moom na si xel yi ñëpp daal. Lu ma am suma waajur yi, they my first priority.
Ndeysaan. Loolu nekk li nga xamante ne lu am solo. Parce que tey mënoon ngaa wax ne ndaw nga. Mënoon ngaa mel nu la neex. Wala doo déggal sa yaay. Doo déggal kenn. Nga def lu la saf. Waaye ñu gis ne am na lu bari tamit tey ci kaw suuf. Yaa ngi ko bañ nga koo def. Either si sa ay waajur la wala si sa ay famille ngay xool. Wala yow you wanted to become the best version of yourself. Ban la ci?
Dinaa boole yépp ne lépp la. Parce que tey doom, yaay bu nekk ñaan nga Yàlla, wala waajur bu nekk ñaan nga Yàlla sa doom raw la wala gën la.
Dëgg.
Man suma yaay, dëgg la nag, time xale duñ daan xam, parce que man dóor nañ ma, def nañ ma lu ne. Waaye dama dee xam, bi ma màggee laa réalise lim ma bugaloon. Te dama ko si dee santa, di ko si gërëm ba saa si Yàlla tey. Man kooku leena rek laa ko ñaanal, mooy suma waajur yi ñoom ñëpp nag, yal na leen Yàlla may fan bu gudda ak wér, ba li ma leen yéene ma defal leen ko. Defalaguma leen dara.
Ndeysaan.
Defalaguma leen dara, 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 dara.
Ndeysaan.
Lu ma leen defal rek xeeb naa ko.
Ndeysaan.
Ñoom laa am. Waaw.
Nit ki amuloo dara lu dul sa mbokka, sa yaay ak ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal. Yàlla bu la andilee keneen sa biti tamit, mu ida muy xarit wala whatsoever, mun nga ko cee boole, because am na ñoo xamante ne am na xarit yi nga xamante ne sax gën nañ mbokka, waaye mbokka moom mbokka rek la moo mun a nekk. Léegi ci kaw loolu, ñu gis ne yaa ngi nekk xale ci, because si sa wax, jël naa si li nga xamante ne nga ne dañ la yar, ba pare ci kaw loolu fekkuloo dara li nga xamante ne lu bon la wala ñu ñaaw si fi nga jógee. Bon yow lu bon waru la ak lu ñaaw waru la. Léegi ci kaw loolu, Vina, yow, déggoon nañ ne Vina sëyoon na. Ñu déggaat Vina sëy na. Yow si ban age nga njëkk a dugg ci sëy ak lan moo la motivate ba yow nga dugg si age boobu? Because xam nañ ne xale nga. Ba pare si kaw loolu nga teel a sëy, lan moo la si dugal? Si diggante bi mënoon ngaa wax ne, xaaral ma def ni suma morom yi, jànxatu yaa ak yooyu. Lan moo la teel a dugal si teel a sëy?
Sëy mooy dëgga te mooy lu mujjee. I got married at the age of 21, if I could remember. I was so young.
Wow.
Yeah, because dama feel on like ne at that age, lu laa distract dafa yomba.
Dëgga.
Luy tax nga bàyyi sa yoon dafa yomba. Because gis nañ si the society that we live in. But alhamdulillah, Yàlla indil ma góor boo xam ne at that time moom rek laa gisoon. He was the, yeah. So I was like, I was gonna go get married.
So yow, you get married because bëggoon nga toon sa boppa si jigéen bi nga xamante ne moom nga nekk tey.
Yes.
Nga nekk jigéen bi nga xamante ne tey da nga am njaboot, ñu naw la, respect la si jikko bu baax ak fi nga sóoraale li nga xamante ne tamit mooy fi nga jógee.
Yeah.
Léegi ci kaw loolu, am na ñoo xamante ne ñi ne Vina dafa sëyoon, ñi ne after dafa amaat beneen jëkkër. Sa first jëkkër, what happened? What really happened?
Aja, dama feel like danga ma indi si show bi pour jooyloo ma.
Déedéet, doo jooy. Déedéet, doo jooy. You're not gonna cry.
Alhamdulillah laay wax. Yàlla mayoon na ma borom kër bu baax, ku ma bëggoon, suturaal ma, aar ma, iir ma, laaxa ma tamit. Waaye Yàlla weddi, Yàlla jëlee ko fii.
Masa.
Waaw. Mu doonoon nag lu metti, wa dama ko sante Yàlla rek. Alhamdulillah, Yàlla moo ma ko joxoon.
Moo ko jëlaat rek, moo ñu ko gën a soxla. Yeah.
So how do you deal with it? Sa age, nga nekk ndaw, nga war a go through that.
Métti woon na. I will say métti na, métti na torop. Because fi ma dalee la ak time bi ma dal.
Ban time la la dal?
I just moved in with him. Maa ngi just moved in with him in the US and stuff. And maak moom rek a dëkkoon. Yaay jegewut ma, papa jegewut ma. Suma bàjjan laa amoon, but she was out of state ak suma cousin si. And yeah, dama just move in with him and then li ko dal dal ko, Yàlla génne ko fi.
Ndeysaan. What really happened? May I ask?
Li moo tax bëgguma woon a ñëw sa show bi.
No, nañ waxtaan rek, nañ waxtaan.
No, ñu ngi waxtaan.
It is well.
Dafa kind of am a conflict with one of his clients, benn customer am, and then mu shoot ko, and he passed away. Yeah, that was what happened.
So sorry about that.
Yeah, it's okay.
So naka nga nekk di deal, because I can tell you still grieving about it.
Yes.
I feel ne it's something li nga xamante ne is never gonna fade away.
Never.
So how do you deal with it?
With the faith I have in God. Ku gëm Yàlla la. Ku gëm Yàlla la, and the support that I'm receiving from my family and his family is everything. Yeah. The support. Yes. Waaye métti na.
Dafa métti.
Yes.
Dafa métti si sa age. Nga nekk xale, nekk ndaw, you have to go through that. Nga war a, foo fogee ne kon foofu ngay starté sa life. Yàlla ñëw ak ndogam. Waaye ba pare ñu xam ne healing dafa nekk li nga xamante ne is never easy.
I think it's forever.
Yeah.
Yeah.
So does it affect anything in your life?
A lot.
Can you please mention one or two of it?
Yes, a lot. Affect na suma mentality, affect na suma social life, affect na suma relationship, even with my friends, my family, relatives, husband. Dafa affect a lot.
Kon naka la ko affecté? Because there is a way boo xamante ne sometimes nit dangaa méngul ak nit, wala yaa ngi ànd ak nit, wala yaa ngi dëkk ak nit sax, but they won't understand the mental health issues that you're going through by healing ak you, because healing never ends.
It never ends.
But ñu la war a understand wala ñoo xamante ne they go through it, they're the only person who can understand what you have been through.
Yes, and I feel like in that case, I can proudly say my brother-in-law, my deceased husband's brother, and my mom, ñoom ñaar laa feel like ne they know the pain that I'm going through. You understand? Because I used to be a very fun person to be with. I used to be the kid boo xamante ne soo ma waxoon dara tey wala nga ne ma defal dara, soo ma ko laajte woon, même in, let's say, a year or two, I'll tell you. Waaye léegi dama dee fàtte.
Yeah, that's mental health.
I easily forget. Mun naa wax ak yow léegi ma fàtte lu ñu wax. Even suma work mu ma affect. And so when I say my social life, like, nelawatuma guddi. It's not possible. I can't remember the last time I slept for a whole night since he passed away.
Oh.
I used to be on drugs, like, sorry to say this, dama doon jël, like, garab, sleep. I did therapy, and then at some point, bi ma lii dalee, I was like, the best thing for me, because in US, dañ ma yóbbu woon in a psych hospital. Tegoon ma fu dof yi nekk, di ma jox garabi dof and stuff. And then the only time that I had to hold my phone is like 30 minutes a day laa daan téye suma téléphone.
So sorry.
Ma gis ne ñi fiñ ma daan tëj, because I was suicidal twice. Yes, because suma jëkkër bu mu doon gaañu, he left me with a pregnancy. I was pregnant by then.
Oh, so sorry
And then at some point with the pain bi ak yooyu, I had to lost the baby.
I'm so sorry about that.
So mu nekk double pain si man. Because even though suma jooyoon naa ko when he passed on, because at some point maa ngi doon dëgër For the sake of the child, that because I knew how bad he wanted to have a baby. So, and I sometimes, especially when he passed away, but bi ma demee ba tiim like his dead body, li ma daan wax mooy ne why? Because like 2 days before he passed away, there's a wax la ma wax. Mu ne ma ne dañ toogoon si waañ bi, I was cooking and then he was like writing list of people that he's supposed to send money to back in Gambia. And then he was like, "You know, you're going to be the best mother on earth."
Oh.
And then I'm like, "No, you're going to be the best dad. Parce que fooguma dinaa yar, yow yaa maa yaral." Mu ne ma déedéet, yow yaa yar. Man mënumaa yar xale, yow yaa yar. So kàddu googu noonu bim gaañoo ba ma ko tiim, dama ko ne kon dang ma nax wax ma lii parce que xam nga ne dangaa dem bàyyee ma lii.
Ndeysaan.
So my only form of strength at that moment was my unborn child. Moo tax li ma gën a métti si àddina loolu la, losing him and my child.
How did you lose the child?
Through depression. I was, because jooyuma ko. Comme jooy naa ko, but not like I didn't cry my heart out. Parce que I'm always, because what people will tell me ak ñi ma jege woon at that time, the only thing they would tell me was, "You're really strong. Like, Vina, yow ku dëgër nga, ku strong nga."
So strong boobu, yow soo toogee alone, then nga Yeah.
It was eating me up. Daf ma doon lekka.
Yeah, daf la dee lekka, daf la dee damage.
Man suma bos daf ma doon lekka mentally, emotionally, because su demoon sax ba ma ekkati téléphone pour wax ak even the people back here in Gambia, dañ ma dee wax ne jàmbaar nga, Vina, yow nit ku dëgër nga, especially when they tell them, "Oh, Vina moo dee dem si morgue bi sax sometimes génne ko si fridge bi and ñaanal ko and stuff," because I used to do all that because munuma woon a gëm Yeah, and daf ma, like, daf ma traumatize.
ne dafa dee.
Yes, ma traumatize.
What age were you by then?
I was 21.
Oh, that was very early.
I was 21. I was only 21. And yeah.
So How do you get over it? But I know you're not over it, but how are you still coping with it?
I'm not over it. I would say with the support of my parents and my husband. Ma sëy ak góor bu baax, góor bu ma understand, góor bu ma respect, góor bu ma teral.
You're lucky.
Ba ni ma mel neex na ko. Lu ma def neex na ko. Suma waajur yi, moom it family am, dinañ ma call, dinañ ma lijjanti, dinañ ma waxal. Whenever I need them, they're there for me. Suma yaay, suma papa, suma rakka yi, suma mag yi, bugguñ dara lu ma metti. Yeneen yi sax dafa am yeneen yu ma def, dañ ma koo xeexal te duma ko yëg ngir bañ lu ma metti. Moo tax no matter what, sa saakul na correct rek. Yes. Yeah.
Léegi si kaw loolu, kon, and I'm so sorry about what happened.
It's okay.
And you're strong.
Okay. I am.
You're very strong, and I can say that again and again. So si kaw loolu, because xam nañ ne healing is something li nga xamante ne only your loved ones can understand what you've been through. So si kaw loolu, am na few things yoo xamante ne dina ko affect si yow. Muy either naxari deret. Sometimes daf dee ñëw on and off.
Yes.
So sometimes da ngaa jékki-jékki rek naxari deret, wala jékki-jékki rek wild.
Bugguloo gis nit.
Bugguloo gis nit.
Waaw.
Ngay lousy.
Kese.
So nit ñi duñ mën a understand because loolu daf dee mel ni loo xamante ne daf dee boost up si yow. I know losing someone so dear to you
is painful.
One of the most painful thing.
And it was my biggest fear. Li ma gënoon a ragal si àddina loolu la woon. Pour am ki ma bugga mu dem bàyyi ma. Lu ma gën a ragal la. Dem na ba nga xam ne daf ma ñemeloo. Ragal.
Kon doo ragalatu dara.
Nit mënumaa wax lu ma metti, nit mënumaa def lu ma metti. Ñeneen ñi ñu ngi ko gisee ñàkk a jom, waaye
du ñàkk a jom. Because yaa ngi try pour forcer sa happiness.
And get it back.
And now, like, the only thing, to be honest, that I care about is my happiness. I put myself first in everything that I'm doing.
More than anything in this world.
I value myself more than anything in this world. Like, I tell people, like, and I proudly say it, even suma waajur yi, they know that. Sometimes they kind of, like, you know how African parents can be. Vina, waruloo woon a def nii, ni nga defee ak kii waruloo ko def, nit dangaa nii. Ma ne leen, I don't care.
Because li nga dunda la, li nga dunda la, people will not understand.
Waaw.
Because li nga dunda la, si kaw loolu, gëm Yàlla rek moo dee mun a tax nga gëm ne Yàlla amaat.
Kese.
Waaye after danga dee toog nga ne, why you?
Waaw.
And lan kon lan nga def nit? Wala lan nga def Yàlla si boppam?
Waaw.
But it's faith ak gëm-gëm.
Man dama dee wax ne ku gëm Yàlla la.
No, I believe you.
Dama dee wax ne ku gëm, and when I tell people, I want them to know ne man ku gëm Yàlla la. Parce que dama dunda lu metti at a very young age. Dama gis lu bari at a very young age. Te dama ko nangu. Xam nga, nga go through dara te nanguwuloo ko, leneen lu metti la.
Waaw.
Waaye man dama ko accept.
Danga accept what happened.
Dama ko accept ak good faith. Te Aji Adam, man nit ku baax laa. Man balaa nit di ma waxal suma baax, ma wax suma baax.
Waaw, ci dëgga.
Nit ku baax laa te xol bu set laa yor. Te éenewu ma kenn lu bon. Man dama ko dee wax, ma ne ku ma éene lu bon, Yàlla na njëkkee si man. Te gor laa. Waaye dafa def ne society biñ nekk tamit dafa méttee dunda. People take advantage of you. People ñu dëkkal la fi nga dëkkut.
Dinañ la waxal, dinañ la dëkkal.
Waaye xamal ki nga doon te nga fexe buñ la si fekk.
Muy dëgg.
Muy ndam. Loolu rek la mun a setal.
Muy dëgg.
Waaye man moom, man ak ni ma toogee nii, dara safuma.
Déedéet kay.
Dara.
Yéen a dégg loolu, Vina Jallow mu ne moom si jamono bi, because lum dunda ak yooyu, dinaa wax ne lum dunda la sax. Nekkut ne kon dara safu ko, waaye lum dunda. Léegi lu ñoo def rek, dañoo dem for a short break, ñu ñëwaat back si programme bi.
Scan the QR code and register on My Africell app, and boom, you get 1 gigabyte free instantly. Just scan, download, register, and enjoy. Check your balance, browse bundles, send and receive money instantly, pay bills in seconds, anytime, anywhere.
Welcome back. Kon Vina Jallow, nu mu leen ko waxee rek, ñu nekk si society bi nga xamante ne society bu métti, nekk si jamono bi nga xamante ne dëkki lekkante la. Ku mun sa morom rek Wona.
jëlal.
Looloo fi nekk. Gambia nag, man dama gëm ne ñu baax yi rek la ñoo waxal.
Waaw.
Te ay gor rek la ñoo waxal. Si kaw loolu ñu nekk si jamono bi nga xamante ne jamono internet. Mu amoon waxtu bi nga xamante ne ak jamono bi nga xamante ne ñu ngi doon dégg Vina Jallow si internet bi, Vina Jallow. Ñii naan du ne Vina ku noppi la woon. Te Vina xamee wuñ ko lii ak yooyu. Waaye seytaane nekkat li nga xamante ne fu mu xëjut rek la dee dugga. Bon, si kaw loolu yow, bu fekkoon ne things like that happen na, will you, di nga defaati the same thing?
I will never.
Lu tax you will never?
Duma nit kuy regret nag. Duma nit kuy def di regret. Waaye loolu duma musa dalati si àddina. Suma xol la rek. Te dañ dee xol du oom bañ koy bës.
Bës.
Te du taaj te kenn du si toog.
Ci dëgg.
Waaye du lu may defati mukk si àddina. Dara jaralatuma ko.
Lu tax doo ko defati?
Ah, laa ilaha illallah. Parce que waxi suma yaay yi rek. Ak suma waajur ak suma family.
Ndeysaan.
Ak kër, like, suma maam, suma everybody, like, my loved ones, suma mag yi, suma rakka yi. Loolu axala sa si ñoom. Loolu moom ba tey man dama leen koo jégalu, ñoom ñu jégal ma ko, nañ ma ko jégal.
Ak how about yow ñi nga xamante ne bugga nañ la si seen biir xol? Ñu war a gis loolu te am na ñoo xamante
ne man keroog dama daan toog ma naan, lan laa liggéeyal Yàlla ba am lii?
Ndeysaan.
The amount of people calling me, suma customers yi nekk diaspora, ñi nekk everywhere in the world. Man bés boobu laa xam ne ku féem laa. Waaye loolu daal ñoom ñëpp lay jégalu. Ñoo xam ne toppuñ kenn ku dul MVs. Loolu moom ba tey dama leen koy jégalu.
Yéen a dégg loolu, jégal leen ko bu.
Waaw. Boobu moom dama daanu.
Danga daanu.
Dama daanu ba nangu naa ne daanu naa.
Waaw.
Dafa mel ni yëfi seytaane la woon
kese rek. Te seytaane fu mu xëjul rek Loolu dëgg la.
rek la dee dugga. Mu nekk li nga xamante ne fii ñun ñëpp Gambians lañ. Ba pare dañ dëkka si jamono bi nga xamante ne moo tax always dañ dee wax ne yal nañu Yàlla musal si cat ak làmmiñ ak bët bu bon.
Bon.
Te saa yu nekk suñu leen seen, suñuy séntu nit ne xamoon nañ ko. Xamoon nañ ko. Góor bu nekk war ngaa moytu War ngaa oytu loolu bu baax.
loolu.
Mun naa am sax. Kon ni nga ko waxee rek, seytaane moo ñëw.
Kese.
Mu nekk li nga xamante ne because ku xam Vina Jallow, xam nañ xolam lu ci nekka.
Waaw.
Te doo dëkkal nit fu mu dëkkut.
Déedéet.
Doo waxal nit loo xamante ne Amut.
amut.
Du man maa ko wax nag.
Waaw.
Waaye ñu bari ñoo la ko Yaa ngi dégg, because dangaa dégg ñu ne tey nit dara sax bu ko dalee, dangaa dégg ñu ne, ah, dëgga dëgga, nii ak nii la mel, waaye nii la ak nii la melu ko.
seedeel.
Kon si télé lañ toog di waxtaan. Mu nekk soo gisee ma laajte la question boobu, ñun ñëpp Gambians lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Te sëy kon nuñ ko waxee rek, seytaane fu mu xëjul rek la dee mën a dugg si àdduna. Bon, mu am ñu bari ñi nga xamante ne mere woon nañ la ci. Because xam nga kaddu dafa nekk li nga xamante ne bu génnee rek de génn na. Te internet dafa garaaw. Internet dëkkaloo na nit foo xamante ne dëkku fa.
Dëkku fa.
Internet tax na nit joojee nit, waaw. Di nit jooj nit li nga xamante ne melut noonu. Boo gisee tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne muy questions yi yëpp, because most of them du ñàkka Vina Jallow dangaa dégg ñu waxal la. Du ñàkka dangaa dégg ñu dëkkal la fi nga xamante ne dëkkuloo fa.
Surtout.
Te du jeex. Waaye ba tey ci kaw loolu moo tax tey ñu toog bugg a waxtaanee lii. So si kaw loolu yow nga nekk xale, yaa ngi ron li nga xamante ne muy business. Ba pare jamono bi yaa ngi si néegi sëy. Lan moo gën a tax nga bugg a nga dugaate si li nga xamante ne muy sëy waat?
Loolu laa xam. Te dama gis ne am kilifa lu baax la si nit.
Ci dëgg.
Dëgg la, sa waajur yi sa kilifa lañ, waaye lu góor mun a def si jigéen, waajur foguma loolu yooyu, waaw, du benn.
It's quite different.
Du benn. Waaw. Nga am sa góor bu responsible. Waaw, boobu moom man moo tax dama te sëy laa xam. Parce que ku sëyut rek caaxaan. Si xale bu dem ba xam li mu war a xam. Soo sëyut nga génn fi wala tukki fi, ñu dëkkal la foo dëkkut, waxal la loo la war, sëy rek laa xam.
So da nga feel ne sëy is something li nga xamante ne daf la guide.
Daf ma protect.
La protect.
Daf ma guide te daf ma teree def lu bari. Te dama ko sante Yàlla. Parce que tey sax man mun naa wax ne suma business bi tey fi ma aaga man, sëy bokk na si li tax ma aaga fi ma aaga.
Si naka? Mun nga ñoo jox few of it?
Parce que tey nañ wax su ma sëyutoon, munoon naa nekk di génn di tukki, di party, di dawal si moto yi, du ma am ambition, du ma am aim. Understand nga?
Because party bi ngay xalaat.
Kese.
Ak ne yaa ngi nekk jànxa.
Kese.
Di génn di dem for a vacation and all of that.
So waaye soo amee kilifa yéene, xam nga, am na du ma tàggoo suma jëkkër di ko ne damaa dem defi lu ñàkk fayda, mu ne ma demal de. Kooku moom góor yi benn kàddu la, su waxee benn yoon duy waxati. Moom noonu la mel. Kon loolu rek.
Sant Yàlla.
Loolu kese. That's the only reason.
So yow daal da nga bëggoon tegu si loxo.
Waaw.
Nga dal toog ba pare ci kaw loolu nga am kilifa.
Kilifa.
Kilifa lay wax sax.
Surtout.
Surtout kilifa. Mu nekk li nga xamante ne lu am solo. Léegi ci kaw loolu ñu gis la, da nga dégg nit ñi di wax ne Vina Jallow saakulam dafa small. Ñu gis ne tamit si kaw loolu, because xam nit ñi xamee wuñ la ay xarit.
Aw ma xarit.
Waaw. Gis nañ ne am nga ñi ngay dugalanteel, waaye sa saakul dafa ndaw. Lu waral loolu?
Du ma wax ne li ngeen a gis du man may dugalante. Man aw ma xarit. Man benn nit bi laay àndal sax, ku nit ñi fo ne xarit la, fekk du xarit. Bintu Saaj. Kooku sista la si man. Because suñ papay la. Balaa ñun ñaar ñuy ànd, du àndee TikTok.
Ndeysaan.
Waaye loolu la nit ñi gis parce que loolu lañ bëgg a ñu gis. Aw ma xarit.
Lu waral amuloo xarit?
Parce que su ma nee lan moo tax man lan laa gëm ne sax mooy xarit njëkka, ngeen di demante. Mu ñëw sa kër, nga dem këram, parce que nit ku am xarit, obvious. Man xarit du ñëw suma kër, aw ma xarit. Ku ñëwut suma kër du suma xarit. Man Yàlla, alhamdulillah, ñaari raka, benn raka bu jigéen la ma may, benn mag bu jigéen. Lu ma nettali, lu ma wax, ñëpp maak ñoom la. Ak Bintu Saaj. Waaw, kooku moom Kooku ku ma wax ne sax sa xarit bi dama dee go with the flow, but she's not my friend. She's my sister. Suma sister la. Waaw.
Loolu nekk li nga xamante ne lu am solo. Lan moo tax ba yow dugalantewuloo li nga xamante ne muy xarit?
Soxlu ma ko.
Lu tax soxluloo ko? Because xam nañ ne ndaw nga.
I don't need it. Dama bëri woon xarit. High school mun naa wax gang laa amoon. You know? I used to have a lot of friends. Waaye gis naa tardement biñ def si man, yokkaluñ ma lu dul wàññil ma. Parce que I was this kind of friend, man may defal. Suñ party jee man la, suñ restaurant yi, loolu daf ma doon wàññil, yokkalu ma.
Waaye si kaw loolu ay teg bët yi ak yooyu du ci dee yow, you don't, you
Safuma. Ku lu ma musa dunda nag suma life laay wax nii de. Man lu ma saf bariwul de si àddina. Li ma saf bariwul. Suma yaay moo dee wax ne di nga dem defi toj-toj nga ñëw toog ma ne defuloo dara. Kooku mooy man. Lu ma saf bariwul.
Lu waral loolu?
Parce que man dama nekk xale boo xamante man lépp lu ma génn ma def, xamal ne diisoo naa ak suma kilifa bala maa génn. Te man ñoom laa faale. Soo keneen si biti, man ñi ma bugga ak ñi ma yedda ak ñi ma wax li gënal, li ma gënal man, comme ñi wax dara luy am impact si suma life, man ñooñu laay faale. So man moo tax su ma génnee nit di wax nii, kii wax, ku nekk wax sa xalaat la. It's a free space. Just say whatever you feel like saying. But dara safuma. Yes.
So lan moo la nekk di, lan moo la motivate to become the Vina that you are today?
My family. My family. Like I said, dama am, like, a really, really, really good relation with my family. My mom, my dad, he's more of, like, the prayer warrior, parce que moom fu mu tollu rek daf ma dee wax, "Ñaanal naa la, maa ngi laa ñaanal," you know. And then I can talk to him sometimes. If I feel like I want to cry, I go to him and stuff. But my mom, suma yaay gaynde la. Suma yaay mënut a jur muus.
Ndeysaan, gaynde du jur muus.
Suma yaay gaynde piir la, te liggéeykat la, ñafekat la, xaarul daray doom. Luñ ko defar bonus la, fekk nañ ko si taraangaam.
Ndeysaan.
Waaw. Ma ñëw am mag bu baax, mag bu ma buga, bu ma fonka. Ñu ne saabu du fóot boppam, waaye dama nekk nit ku baax, te baaxaay bi si suma mag lay roy.
Ndeysaan.
Man suma mag dafa muuru, nit ku am diine la.
Ndeysaan.
Nit ku am yërmande si rakkaam, nit ku am yërmande si mbokkaam.
Ndeysaan, lu am solo.
Te yeneen ni su ma bàyyee suma yoon mu ne ma, "Vina, bul def lii." Yeneen ni su ma buggee def dara ma wax ak moom ne ko, "Ah, nii ak nii ak nii," mu ne ma, "Bu ko defee nii, defee ko nii." Moo ma teg si yoon. Te Yàlla may na ma rakka boo xam ne she looks up to me. Demoon na ba nga xam ne biñ gën a nekk lu ndaw, lu ma def daf ko dee def. Su ma meko boo génna, mu meko bu génna.
Ndeysaan.
Su ma soloo, mu sol daala jooy si bunti kër bi ne daf maa toppa.
Relationship bi ak bond bu nekk seen diggante.
I have everything in this life. Man moom sant Yàlla bu bari laa war a wax.
Yàlla. Léegi ki nga xamante ne mu nekk sa borom kër, ngay sëy ak moom, because si suñ first conversation bi mention nga ne daf la yërëm, mention nga ne daf la teg si yoon, mention nga ne kon mu na la kilifa. Léegi ci kaw loolu, lan moo tax, lu waral nga gis loolu yëpp ci moom?
Su ma la waxee dara, it's so weird. Man suma first jëkkër bi sax bi ma ko doon xam, 3 months lañ xam wax téléphone mu takka ma. And the same thing applies to this man. December laa ko xam, January, February, March mu takka ma. Te góor bu baax la, góor bu yaru, Yàllaa ko yar, góor bu am yërmande si jigéen. Te lu ma def neex na ko. Kooku suñ jotee sama ko tooñ.
Xoolal loolu.
Su wax amee sa may wax dafa ne pat. Waaye nag bu waxee nag benn yoon lay wax, du waxati.
Ndeysaan.
Boobu moom su waxee benn yoon du waxati, Ñang Mbaalo.
mooy góori kilifa yi nga xamante ne Ndeysaan.
Waaw.
Kon lan ngay wax ñi nga xamante ne muy Ñang Mbaalo bu toog di la seetaan, muy sa chéri koko, kooku di chéri Vina Jallow?
Ah, baby, naa la wax ne bugga naa la, nopp naa la, macha Allah. Yal nañu Yàlla lafal cat, yal nañu Yàlla sàmm, Yàlla aar ñu, Yàlla may ñu njaboot yu barkeel, Yàlla musal ñu si seytaane. Man loolu rek laa ñaan, nga dunda ba dunda sàppi la. Man dundal rek, man soo dundee rek ma dunda. Waaw, boobu moom dama ko ñaanal every day.
Ndeysaan, macha Allah. Loolu nekk li nga xamante ne lu am solo. Léegi ci kaw loolu, lan ngay wax ndaw yi nga xamante ne ñu ngi si biir réew mi di liggéey, ñu nekk ndaw wala tamit si kaw loolu ñu ngi sëy?
Believe in yourself. Kaddu la boo xamante ne ku ma xam xam na ne suma kaddu la. I always say it, believe in yourself.
Why did you say so?
And bul musa nangu distractions to take over your life, because nit da nga war a am ambition, nit da nga war a xam loo bugga, nit da nga war a xam ki nga doon. Te nit lépp loo bugga nit apply ko si yow, nang ko njëkk a doon yow, wane ko, nga jëfe ko. Te dama dee wax ne nothing is forever. There's nothing that goes forever. So liggéey leen si waxtu bi ngeen ko tollu, ngeen liggéey, ngeen gëm seen boppa, ngeen xam ne fi ngeen li ngeen mun a doon, yéen yéen a ko mun a doonal sa bopp, du nit, du mindeef de. Parce que man tey ndam la nga toog nga ne man tey fi ma àgga maa fa eggaloo suma boppa with the help of nobody. Maa ko liggéey. Parce que tey MVs, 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 it's me. My time life.
Lan moo la gën a motivate pour yow? Kon ñu gis ne musuloo kon nangu, xam nañ ne gaynde nga, te ci kaw loolu tamit bañkat nga, te ci kaw loolu doo koo xamante ne nga ne dangaa give up. Lan moo waral yow doo dee give up?
Suma dreams. Man, every year I write down li ma war a achieve in the next year coming, and su ma ko achieve wut, it hurts me. My dreams, I know what I want. Xam naa fi ma bëgg a àgga te inshallah naa fa àgga.
Allah.
Ak suma family, yes.
Am solo.
Am solo, yeah.
Léegi ñi ngi about to wrap off. Lu neex nag du dee doyee.
Waaw.
Waaye waxtu fii la ñu may. Léegi ñu bàyyi la, lan mooy nekk sa mujjanteeli wax li nga xamante ne bëgg nga ñu laa seetaan yëpp ñu dégg la?
Ah, man daal li ma leen di wax mooy ne macha Allah, tant ko gis ngeen fi MV's Collection, gis fi MV's Luxury Furnitures, ngeen gisaale fii nii tamit MV's Cars, parce que tey maa ngi si jaayum oto bi.
Baal caaxaan.
Moto yu baax yi maa koy jaay.
Ah, kon dégg leen Kon dégg leen loolu.
Man lépp lay jaay. So dama bëgg nag ngeen xaar ma in more to come. Waaw, te ngeen gëm seen boppa, ngeen xam ki ngeen doon, and then follow your dreams, do what makes you happy and always put yourself first. Man daal loolu kese laa leen di wax.
Macha Allah.
Waaw.
Bon, kan nga bëgg a gërëm tamit?
Suma waajur yi, I'm gonna say thank you so much to my mother, and I'm going to say thank you so much to my dad. Suma mag taawo taaw Malak, maa ngi laa nuyu di la jox sa wàccuwaay, ak caatoo caat Aji Sira, suma twin.
Macha Allah.
Waaw, yeah, suma jëkkër tamit maa ngi lay bisu, suma mbokki jëkkër. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Ak képp koo xamante ne tey MV's rek ngay topp, buggoo kenn, man rek ngeen bëgg. Man xam naa loolu, man rek ngeen di topp.
Parce que mooy jaay yu baax yi.
Waa jaay yu baax Loolu dëgg la.
yi moo ko jaay, macha Allah. Loolu moom am na solo torop. Bon, lu neex nag du dee doyee.
Du doy.
Waaye Vina dinañ la amaat.
Inshallah.
Beneen épisode dina ñëw.
Inshallah.
Bon, mbokk yi toog di seetaan Teledal TV, lii lañ leen amaloon tey si suñ programme mi The Spotlight Gambia. Ñu andi leen ki nga xamante ne muy Vina Jallow. Vina Jallow nag, ñu kontaan torop ci li nga ñëw toog tey di waxtaan ak ñun. Après dinaa la waxati ne I'm so proud of you and I'm really sure ne most of them are proud of you because gaynde nga, jàmbaar nga, ba pare keep pushing, ba pare yal na la Yàlla fay sa xol bu rafet.
Amiin.
Kontaan nañ torop si yow because ndaw bi nga xamante ne buy liggéey si réew bi, ñun benn jigéen su kontaan neen rek, we're all happy.
ñëpp kontaan
So sant Yàlla ba mu bari. Bon, lii lañ leen amaloon tey si suñ programme The Spotlight Gambia. Di leen dig daje ba beneen yoon si beneen programme.
More episode. Toog leen di seetaan fii di Telelo TV. Waaye xam leen ne programme bi ngeen di seetaan nii, Africell ñoo ko sponsor. Thank you so very much.
Thank you.
We've got fantastic new social media bundles just for you. Here are your options.
50 megabytes for 10 dalasis, valid for 1 day.
Enjoy 400 megabytes for 40 dalasis, valid for 7 days.
Get a massive 1,200 megabytes for 100 dalasis only, valid for 7 days.
Simply dial *120# and press 3 to pick the social media bundle that suits you best. Subscribe now.
Why settle for one when you can talk with two? With the Africell TOK service. For just 99 dalasis, you get a massive 1,200 minutes of talk time to share between your two favorite people. To activate, dial *135#, select your two Africell numbers, and you're locked in for a full month of conversations. Africell, connecting you to your peoples.